Ndigalal sunu baay Imam Maxtaar mu wax ne nañu jox Imam Ismaïl bu Pikine mu joxe ñaan, buñ paree ñu jox Cheikh Jibril. Bismillah, ana Imam Ismaïl? Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, sayyidina wa maulana Muhammad Rasulullah. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba ñu ubbi ko turu suñu Borom subhanahu wa taala, julli si yonentam yu tedd yi, Seydina Limaamu Laay al-Mahdi al-Muntazar, Seydina Isa Ruuhu Laay alayhim salaatu wa salaam. Ñu ngi ziyaar di ñaanal sunu xalifa Muhammadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione. Ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal tamit xulafa yi nga xam ne ñoom la fi toogal, Seydina Maam Njoon, Seydina Mandione, Seydina Ababacar Laay sahibul kiram, Seydina Ababacar Laay babul ulumi, Baay Seydi Thiaw, sunu Bayraan, Serif Abdoulaye, ñëpp ñu ngi bokk di leen ñaanal ak njaboot bi yëpp, Yàlla suñu Borom yokk seen leer, yokk seen xéewal te tax ñu seen barke te leen Yàlla sàmm ñu leen, aaral ñu leen. Di wàcc tamit ziar bi ak ñaan bi ci sunu imam Mouhamad Al Bachir, Mouhamad Al Bachir nekk ci imam Mouhamadul Muxtar, imam Libaas, Mouhamad Al Amin, imam Alal Al San. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom bàyyi leen suñu kanam, may leen wér, guddal seen fan. Di sàkku tamit ñu dugalaale si ñaan bi tamit Alaaji Ibrahima Dieng, li nga xam ne Yàlla dogal na bis bi su musaana ñëw, ku si daan sonn la, daan dajale waa Pikine yëpp di si waxtaan guddeeg bëccëg, sonn si ba Yàlla dogal tey mu génn àdduna. Ñu ngi di sant Yàlla, di sàkku tamit ñu boole ko si ñaan bi, Yàlla suñu Borom yokk ay leeram, yokk ay xéewalam, lépp lu ñu fi ñaan Yàlla suñu Borom nangul ko. Ñu def ñetti Fatiha, ñetti Lixlaas, ñetti salaatul Fatiha, ñu ñaan Yàlla si bis bi Yàlla mu doon suñu mujj appel. Yàlla may ñu koy appel ay at yu bari bari bari, saa bu ñu ñëwee di leen fekk. Ñaanal ahlu bayti rasul, Yàlla suñu Borom sàmmal ñu leen, aaral ñu leen, làqal ñu leen fu yàq eggul. Ci barke Baay Laay, loolu mooy Seydina Isaa Ruuhu Laay alayhi salaatu wa salaam. Def ñetti Fatiha, ñetti Lixlaas, ñetti salaatul Fatiha.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin. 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bismillah, ma jox Cheikh. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Waaw, sunu soppee, sunu baay, sunu sëriñ al imam Mouhamadul Muxtar, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk tey, muy xurratu Shaaban, ci ndokkeel njabootu ahlu bayt Seydina Limaamul Mahdi gépp, di su ndokkeel tamit njabootu ahlullaahi gépp. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di la masawu coono, di la wax Yàlla Yàlla fay la taxawaay bi. Waaw, di la wax te namoon nan la lool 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 lool.
Jotaay bi, ça fait 3 ans ci léegi, dernière fois bi ñu ko defee 2019 ak yoor yooru jàmmalaay bi, namoon nan la, namoon nan tam sa mag yu tedd yi, macha Allah, ak njaboot yëpp. Di wax incha Allah bépp xéwal bu nekk ci bis bi, Yàlla na ko Yàlla defal ñu ñëpp. Ah, xam naa ce n'est jamais trop tard di la wax rek ne la taxaw bi nga amoon ci ay at ci ginnaaw, lu mat 2 at, ba nga xamante ni farata boobu nga xamante ni mooy julli, Yàlla nga xam ne bi mu koy jox sa maam jox yónniwul Jibril. Farata yu bëri Yàlla bu koy jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wàcce Alquran mu nekk décret, verset, comme koor ak yooyu yëpp, waaye julli Yàlla bu koy jox daf kaa oo ba ca kaw laylatul Isra wal mi'raj, mu tombeek guddi googu sa maam Kumba Jagata génne woon àdduna, Yàlla jox ko ko ndax itteel bu itteele julli. Julli googu nag ba mu amee ay jamono ñu nar kaa faagaagal, taxaw nga taxawaay bu mat sëkk ci dëkk bi, sauvé ahlullahi gépp pour l'histoire nga xam ne dañ koy bind ci annales yi ba ilaa abadil abidin, incha Allah. Ce n'est pas trop tard. Mbooloo mi xam naa kenn ku nekk si ñoom ak ña nekk si kër yi bëggoon nañoo jàkkaarloo ak yow ne la sëriñ bi jërëjëf, li nga def ñun lañu ko defal te mas la. Kon maa ngi wax à seen place, ce n'est jamais trop tard, ñu wax la sëriñ bi shukran te jazakallahu anna kulla xayr. Waaw, jël nga fi risque bu ne, waaye ku ko def Yàlla nga ko defal, yonent nga ko def, sa maam nga ko defal, dëkk bi nga ko defal, histoire ahlul bayt nga ko defal, histoire ahlul bayt nga ko defal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw loolu ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bii, muy bis bu am solo, di bésu awaaxir Chaban, ñu koy wax Buratu Chaban. Bés bu mel nii la Baye Laye taxawoon il y a 142 ans, moom rek mu jàkkaarloo géej gi, muy wax wax boo xamante ni wóor na ne ñëpp dañ koy bàyyi, mbokk yi dañ koy bàyyi, mais nag kàddu Yàlla moo jib, bu kàddu Yàlla jibee amul kenn koy neexal, risque yëpp dañ koy jël. Mu taxawoon wax waxam bi: ajibu daa'iyallah ya ma'shara al jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Te ba mu ko waxee démb, mbokk yi dañ kaa oowoon neexal ko ne ko lu la neex ci alal jox la te nga bàyyi. Mu ne leen buñ tegoon jante bi sama ndijoor, teg weer wi sama càmmoñ, ak li muy metti ak li muy disee, du tax ma bàyyi, ndax ndigalu Yàlla la. Bàyyi Laay tam taxawaay boobu la taxawoon ba tey Yàlla def tey mu nekk mbégte, mu nekk mbégte boo xamante ni ñëpp dañuy xool, ku nekk di féliciter sa moroom, ku ne sax doon ñaan Yàlla bokk ci mbooloom ahlullah. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi leen ndokkeel ci bis bi, di leen ndokkeel ci palaas bi, ci dëkk bu sell bi di Yoff, ndaxte arab yi dañ wax ne wa ma sawwada al aqtaaru illa rijalaha wa illa fala fadlun li qutrin ala qutr. Mu ne dëkk boo gis mu nekk sang ci yeneen dëkk yi rek, ay góor yu fa dëkk moo tax. Bu dul woon loolu, benn dëkk du gën benn dëkk. Te dëkk bii Baye Laay sancu ko, Baye Laay fi nekk ne àdduna sancu ko, te pourtant bu waxee Yoff rek ñëpp seen xel dem Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu leen di ndokkeel ci espace bi, muy place bi di dëkk bi, di leen ndokkeel ci fan yi ak weer wi, muy weeru Chaban ak bis bi, di leen ndokkeel tamit particulièrement ou bien précisément ci kër gii ñu nekk, muy këru nangu ñaan boo xamante ne am na yaakaar ne ku Yàlla nanguwul sa ñaan faju, xëy na Yàlla du la ommat ba nga ñëw fi. Waaw, sëñ bi Baye Laay ba mu ñëwee taxaw ju boobu wax ajibu daa'iyallah, uy si leen ma. Te olof dañuy wax ne ku la oo jox la baa mu wax la. Baye Laay bi mu ñëwee uy si que deelu inni rasulullahi ilaykum, man maay ndaw Yàlla, te man maa yor mission, maa yor message, maa yor mode d'emploi bi nga xamante ni seen teraanga ak seen tedd nga àdduna ak àllaaxira fii la nekk. Ñu ne ko mooy lan? Mu jox ñu kalimatu tawxid. Kalimatu tawxid ñu ngi koy wax tamit kalimatul xaq, baatu dëgg. Ñu ngi koy wax tamit baatu ixlaas, kalimatul ixlaas. Booy xool sax bu demee ba ci salaatul faatiha ñu wax naasirul xaq bil xaq, parce que xaq tamit tur la ci turu Yàlla, les 99 noms magnifiques de Dieu, asmaul husna, al xaq bokk na ci. Ñu ne naasirul xaq, yow yaay dimbali dëgg, ci dëgg nga koy dimbalee. Dëgg boobu mooy lan? Kalimatul xaq, laa ilaha illallah. Mu jox la tamit kalimatul ixlaas. Kalimatul ixlaas mooy lan tamit? Laa ilaha illallah. Dañu wax ne annaasu kulluhum halka illa al aalimun. Nit ñëpp, ñëpp, ñëpp perte nañ ba mu des ña xam.
Wal aalimuuna kulluhum halka illa al aamiluun. Ña xam ci ñëpp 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 perte lan ba def ñu jëfe lan xam, ñu jëfe lan xam ci. Wal aamiluun kulluhum halka, ñoom perte lan, illa al muxlisuun, ba mu des ñi amee ixlaas. Ñu delluwaat ba tey ci laa ilaha illallah bi nu bay laay jox. Laa ilaha illallah di kalimatul ixlaas, laa ilaha illallah di kalimatul xaq, laa ilaha illallah te di loo xamante ni amul dara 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 lu ko gën a rëy. Ndax yonente bi nee na man waxuma man ak yonente yi ma jiitu dara lu gën laa ilaha illallah. Moussa bi ñuy wax kalimullah, maanaam ka waxoon ak Yàlla sax, ba mu amee audience ba jàkkaarloog borom bi, am privilège boobu, dana Yàlla dama bëgg nga dénk ma mbóot moo xamante ni dama ciy rawe waa àdduna, boo ma ko joxee moo gën man rek maa ko xam, privilège day nekk ci man. Yàlla ne ko laa ilaha illallah. Mu nekk man fi ma jógee yëpp ak li ma daj yëpp, wa iz waa'adnaa Muusaa arba'iina layla, loolu Alxuraan wax, ba déggaat léegi Moussa 40 nuits. Mu nekk loolu lépp ma ñëw la, mu nekk laa ilaha illallah moo gën. Te nag dafa bokk ci ay charte yonent ne yonent du nëbb. Yonent amul ay mbóot moo xam ne daan fii laa koy jox, fii laa koy jox. Dafa nekk ci ay charte yonent al balaag. Waaw, loolu moo tax bàyyi laay li gën la ñu jox muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon bàyyi laay ba nga ko uysee, ku la oo jox la mbaa mu wax la, loolu la ñu jox. Leneen lu ñu joxaat, daf nu ñaax ci ay jikko yu rafet, jikko yu rafet ak comportement bu rafet. Te jikko moom mooy doomu aadama, te moom mën naa joxe jikko yu rafet ndax fam ko jële la. Moom moo waxal boppam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sama boroom moo ma yar te moo rafetal sama yar. Kooku kon bu ñëw taxawee di la yar, di la jox ay jikko, man nga kaa nangu. Mu waxaat tamit bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, sama boroom daf ma yónni fii ci àdduna pour ma mottali jikko yi nga xamante ni yàgg gaa yi defoon na ne moo gën a mat, moo gën a nekk extrême, gën a baax, man damay ñëw mottali ko. Maanaam bay laay ñuy wax naa crème crème yi, affaire yi gën a baax ngay ñëw jox ko njaboot gi, jox ko ahlullaahi, li gën si jikko yi nga ñëw mottali ko, jox ko njaboot gi. Lu tax jikko am yu baax am solo? Boo xoolee xutba bi yëpp, li bay laay di wax di ñaax ci nit ñi, même muñ sax jikko bu rafet la. Muñ jikko la ci jikko yi gaa yi Yàlla yi. Dimbalinte, muñalante, nëbbante ay ayib, am maîtrise comme ni ko sëñ bi waxee nii, ak tamit di bañ a tooñ, yooyu yëpp ci jikko yu rafet yi gën a gën a gën a kawe la, jikko gaa yi Yàlla yi gën a kawe la. Makaarimul axlaaq ak am axlaaq, jikko yu rafet, lu tax mu am importance? Booy xool ak jullit du nekk jullit tant que les cinq piliers de l'islam matul, ñuy wax arkaanul islam, mu nekk juróom. Juróomi piliers de l'islam yooyu yëpp dafa ñëw daal di duggaat si jikko, jikko bu rafet. Bi yaa ñëwaat daal di duggaat ci éducation, ñëwaat duggaat ci tarbiya. Booy xool premier pilier de l'islam mooy ban? Da ngay seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo yonente bi. Te seede boobu ngay seede amul benn buur bu dul Yàlla rek mooy que ne yaa ngi sori sa bopp ak tooñ. Yàlla nga nar kaa nangul ak waxdaaniya, maanaam l'unicité de Dieu, nga bañ kaa nangu, loolu ak tooñ la, ak tooñ la. Te tooñ yaakaar naa mooy jikko bi gën a bon si jikko yi. Moo tax Luqmaan may wax Luqmaan le sage, waxu Luqmaan al Hakim. Waaw, gaa yi sax werante nañ ne yonente la wala du yonente. Am na téere yu ne Luqmaan dañ ko tànnaloo bayna nubuwwa, entre la prophétie et la sagesse, moom moo tànn nekk sage. Am na ay références yu bëri yu ko indi. Luqmaan moomu am na Alxuraan ay yu indi ay références, ay versets yoo xamante ni mu ngi doon conseiller doomam, di conseiller nit, di ko wax. Lépp di ko wax da nekk yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ne ko au fils, n'associe point à Allah subhanahu wa taala. Mu nekk parce que bokkaale Yàlla, mu nekk amul injustice bu ko gën a rëy. Kon ak tooñ dafa grave. Yàlla sax ci boppam dafa dem ba setal boppam ci ak tooñ, comme nit li muy setalee boppam naan tooñu ma diw, def ma ko diw, def ma ko nangam. Yàlla wax na ci Alquran wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Toujours day wax naan eh gars yi tooñu ma leen de, lii ñu am ñoom ñoo ko mérito. Mu waxaat, yonente bi waxaat ne xarama Allahu zulma ala nafsihi wa jaalahu muharraman bayna al ibad. Yàlla araamal na comme ni muy araamalee affaire moom ci boppam. Dafa dem sax ba mel ni jaam na, a'uuzu billah ci wax bi, dane man araamal naa tooñ sama bopp ba pare ma def ko mu nekk lu araam diggante jaam yi. Kon tooñ lu war a moytu la. Kon boo waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yaa ngi dindi sa bopp ak tooñ.
Ak tim yaa ngi jéem a amal sa bopp tam ak maanu. Nit dafa war na maanu, maanaam ki nga xam ne moom moom royauté, moom moom nguur, nga delloo ko nguur gi, nekk yow rek la, yow yaa fi ne, yow yaay dogal lépp. Te sanga bu tedd bi, sa sang, sa yonente la, sa ndaw la, yow yaa ko yónni. Kon buñ demee ci premier pilier de l'islam muy ak tawxiid, dañ ciy fekk jikko daal ciy feeñ. Boo ñëwaatee si julli, Yàlla bi muy farataal julli ba wàcce ba yéegal Seydina Muhammad ba jox ko julli ba pare, dafa am ay ñaax yu ñu ñaax ci Alxuraan di wax julli importance am ak impact bi war am ci doomu aadama. Dana inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Mun na julli day dafay tere nit mu nekk ab kàccoor ak di def ay ñaawteef. Moo tax nit booy julli te am yenn jikko yi, del xoolaat sa bopp, parce que julli googu normalement boo koy def, war def ni nga ko war a defee, am na jikko yu bëri yoo xamante ni di nga fexe rus jikko yooyu nekk si yow. Parce que amul benn sens nga jàpp di julli, sëlmal war a nekk ci deru nit, wala sëlmal mu wóor na yow xalalu jàmbur yaa ngi ko yor, wala sëlmal mu wóor na yow yaa ngi tooñ. Kon ba tey jikko day ñëw si julli. Boo ñëwee ci weeru koor, Yàlla mooy wax ne man lam yada, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne man lam yada qawla zuuri wal amali bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Mu ne ku oor ba pare te bàyyiwul wax ju bon, ñu dellu rek li sanga bi doon wax léegi ci wax ak làmmiñ ni mu amee solo. Mu ne te ku oor ba pare te dans un mois ñu jublu ci incha Allah, te bàyyiwul wax ju bon ak di ko def, mu ne kon Yàlla soxlawul, amul aajo muy bàyyi lekkaam di bàyyi naanam, maanaam xiif boobu muy xiif day sonal boppam rek. Kon koor gi làmmiñ bi, comme ni ko sanga bi waxee, daf ciy bokk, bët bi daf ciy bokk, wax ju bon, wax ju ñaaw ak jëf lu ñaaw bokku ci. Bu ñëwee tim ci aj, mu nekk un des piliers de l'islam. Avant aj bi sax ñu dugg ci zakat bi. Zakat bi lan la ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dana ko xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Dana Seydina Muhammad fexeel jullit ñi ñuy génne seen alal azaka, ndax azaka boobu moo leen di laabal, azaka boobu moo leen di sellal. Kon azaka day laabal doomu aadama, day sellal doomu aadama. Bàyyi Laay ñëw yeynu, bu fekkee nit dafa amoon occasion di sellal boppam, di laabal boppam une fois par année, te xëy na sax du am nisaab, du am lu mu jeetal defee azaka. Bàyyi Laay ni la man nag damaa bëgg chaque weer nga sellal sa bopp, nga laabal sa bopp, loo am génn ci azaka. Kon Bàyyi Laay ñëw yey jamono ba pare daal di jox xéewal ñi ko gëm ahlullahi, ne leen laabal sa bopp ak sellal sa bopp aajawul xaar at, aajawul tim am xaalis boo xam ne da nga koy dajale ba mat at. Te dafa wax tuzakkihim, tuzakkihim, sellal leen, da ngay àgg ci benn degré bu tudde an nafs az-zakiya, parce que nafs yi dafa am ay degré. Am na nafs bu ñuy wax an nafs lawaama, ñuy wax l'âme blâmante. Am na nafs bu tudd al amaara bi suu, muy sourate Yusuf, l'âme bi nga xam ne lu bon la lay digal. Am na nafs bu tudd an nafs zakiya, bakkan bu sell, foofu la Baay Laay di andi ci azaka bi ba nga koy def chaque weer. Am na bu tudd nafsul mutmainna, l'âme tranquille, mu ngay dégg ci tàggee bi naan yaa ayyatuha nafsul mutmainna, ô âme tranquille, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, retourne à ton Seigneur satisfaite et satisfaisante. Fadkhuli fi ibadi, entre donc dans le cadre de mes serviteurs, duggal ci sama jaam yi, wadkhuli jannati, ngay doog a dugg aljana. Kon xam nañ am na loo xam ne xëy na moo gën a neex aljana, parce que Yàlla nee na bala ngaa dugg aljana, fa ngay dugg mu gën a neex aljana mooy fan? Fadkhuli fi ibadi. Te loolu li la koy may mooy nga dem ba àggati lu tudd an nafs al mutmainna. Te nafsul mutmainna lan moo la koy jox? Yàlla nee na ci Alxuraan: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla moo lay jox nafsul mutmainna. Mooy kon Baay Laay bi mu oowee lu mu jox laa ilaha illallah. Bu ñëwee ba ci fin bi, ñu dugg ci alxaj, mooy aji Màkk. Am na aaya bi ci Alxuraan daal ne boo leen ajee falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaal. Yëfu kàccoor, yëf werante sax nga xam ne jikko bu bon la, werante baaxul, Baay Laay mu koy tere ci xutba bi. Alxuraan andi na ko ne ci aj bi yooyu yëpp moytu leen. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla ci yooyu xéewal yooyu ñu Baay Laay jox. Di wax, ñu ngi sant Yàlla bokk ci kuréel boobu nga xamante ni ku Yàlla baaxewul doo ci bokk, parce que Yàlla mooy dogal ay dogalam. Nit ëpp na ndoom mu tànk, bokk na xëy na ci famille boo xamante ni yaakaar na ni famille bu mag la, waaye Yàlla xëcc ko, Yàlla moom moo xëccal boppam ay nitam.
Fi may tëjee, ndax ñu ngi ñeewante sëriñ bi ci waxtu bi, dafa am benn waaye bu ñuy wax Jaabir ibnu Abdullah, moom dafa solo benn xadis. Xadis bi Abu Naim moom moo ko génne, ñu ko génne ci téere bu tudd Xilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Mu ngi ko bind il y a 1013 ans ci ren, parce que 430 hijri la ko bind. Ci xadis bi mu ngi ciy wax ne yonente bi mooy nettali, mu ne Jibril dane ko: yaa Muhammad, inna rabbaka la yuxaatibuni yawma alqiyama fa yaqul: ya Jibril, maa li ara fulaan ibnu fulaan fi sufuufi nnaar? Fa aqul, Jibril wax ne, fa aqul: ya rab, lam takun lahu xasanatun yarji'u laha. Yàlla ne Jibril: laqad sami'tuhu fi daari dunya yaqul: ya xannaan ya mannaan. Fa ata bihi Jibril wa sa'ala: man alxannaan walmannaan? Fa qaal: laa xannaan wala mannaan gayrullah. Fa udxila aljanna wa urji'a bihi min suhufi nnaar. Ci gàttal xadis bi, Jaabir Abdullah day wax ne Jibril mooy nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk: yow Muhammad, bisu penc ma day sa boroom day wax ak man ne ma: Jibril, waa diw mi doomu diw, lan moo tax ma gis ko mu nekk ci rang bi ñii dem safara? Jibril ne ko: ah, yow rabbana, kii day gis ma mu am ay tuyaaba yoo xamante ni man na pesé wu ci ay ñaawteefam mu dem àjjana. Yàlla ne ko: déedéet, waaye kii dama kaa déggoon ci àdduna mu naan: yaa xanaanu yaa manaanu, yaa xanaanu yaa manaanu laa déggoon mu koy wax. Daan ne oo ko. Jibril ne ma oo waa ji, laajte ne ko: yow, yaa xanaanu yaa manaanu boobu nga doon sikkar ci àdduna, koo ci jublu woon? Waa ji ne ko: ahunaaka xannaan mannaan xayrullah? Est-ce que am na kuy xanaan mannaan ko dul Yàlla? Yàlla ne kon jëlal ma ko ci raaw safar boobu, dugal ma ko ci raawu aljana. Kon sant Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Imam, ñu ngi kontaan bu baax, di la ñaanal, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo amoon initiative bi, waa daayira Pikine dëkk beeg mag ñëpp, ak ñeen jàppale waa daayira Jàmmalaay ak laay ñi xam ne affaire bi impressionné ba xam ne ñëpp ñu ngi ñëw. Sëñ Ismaïla, ñu tekka sa loxo, incha Allah. Di kontaan bu baax, di sàkku ñaan, di ndokkeel tamit ahlu bayti yi fi yëpp toog yëpp, sa jarbaat yi, sa doom yi leen di gunge. Di profité di nuyu sunu papa yi, imam Bachir, imam Seydina Mouhamed Amin, imam Mam Libaas, sunu bàyyi ala ak sunu bàjjen yi nekk ci kër gi, sunu cousin yi, sunu sang yëpp, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel leen, Yàlla yokk sa man-man, defal la tawfiq, yokk sa sutura. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di kontaan si yow bu baax, macha Allah, barakallahu fi.
Yàlla la tànn mi borom mu jox la kanzal fil ulum wa baatina. Cey doomi Babacar Laay, sa baay moo di mbay laahi baabul ulum, amul woo borom, kenn du moom yaa imaam. Mi ngi ñaan fii barke daal toppala te bu jox la lool laaj amin yaa imaam. Cey doomi Babacar Laay, te bu Yàlla may ahla bayti salaam, te yàggal fi maam Duudu Muxtaar yaa imaam, te ñu sax ci ñun maam imaam moo isaa ba xëy taabale ñoom ëllëg yaa imaam. Ziyaar nañ la Muxtaar bun Babacar mi ngi fas yéene say cofeel yaa.
Jërëjëf. Ah, sunu baay imam Maxtaar ne: bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina imamillahi almuxtaar wa ala alihi.
Wa sahbihi ajmain. Sanga bi nee na ñaan rek la ñuy def. Nee li nga xam ne Cheikh Jibril wax na ko ci ay kàddu yu sell ak ay fàttali, waaraate, jàngale ci ëttëb maamam bii Seydina Ababacar Laay mii ñuy bàkke Baabul Ulum. Loolu lay doy na sëkk. Lii nga xam ne Cheikh Jibril wax na ko doy na sëkk. Sanga bi ne mu ngi ko ciy gërëm ci turu Imaam Mouhamadul Bachir, baayam ak yeneen baayam yëpp ak bàjjenam yëpp, di ko ci gërëm ci turu kër gi yëpp. Te Yàlla dogal man mii imaam ma teewal leen fi. Sanga bi ne ni mu ko daan defe, ànd ak sama doom ji baax ji, di sama xarit, di sama soppe, ñépp xam loolu. Te na xam ne xaritu ñépp la nag, soppe ñépp la, muy Seydi Thiaw mii mu Seydina Maam Alassane Laye, muy nit ku yiw bu baax, moom xamul noonu, rafetal ko woon ca baayam, mbaax ga mu ngi ci moom. Waaye ànd ak loolu yépp, ñépp xam nañ ne baayam Mouhamadou Makhtar mu maamam Babacar mooy xaritam. Loolu ñépp xam nañu ko. Fii day ñun xàmmee nañu ko toogaayam ci wetam moom imam. Yàlla nu la Yàlla fayal. Nee na ñu ngi gërëm mbokkam yi mu àndal yépp, rakkaam yi mu àndal yépp, maam Mbay mu sunu baay Seydi Thiaw, Sambalaay mu Chérif Abdullah ak seen rakk yépp ak seen cousin yi nga xam ni ñu ngi nii toog, maam Libaas mu seen bàjjen a seetu. Sanga bi ne alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz Ismaïl, jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Appel 1995, édition janvier, sala ñu njëkke woon def ziar bi ci seen initiative ak waa Pikine ak waa Bargny. Ba tey jii Pikine ñu ngi taxaw di gën a feddali, yéenay ñëw installé, def seeni rajo, def seen lépp, jiitu toog. Jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal itam Alxaaji Ibrahima Diène, yàlla na ko Yàlla fay, dajale gaak Seydina Limaamu. Sanga bi ne ñu ngi gërëm mbooloo mi yëpp, di leen sant, di leen masawu coono ci coono yi démb ba tey, di ñaan Yàlla mu fayal nu leen ngën ñi pay bi jaahi Seydina Imaam Allah. Di leen ñaanal itam li nga xam ni Seydina Ababacar Laay waxoon na ko ci ku dëgg tànkam ci ëttam bii ci fajub aajo, Yàlla na leen ko Yàlla defal yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla faj seeni aajo, barkeb Seydina Ababacar Laay, barke baayam Seydina Limaamullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Lii ñu tijjee woon rek la ñuy tëjewaat, muy ñaan Fatiha, Falaq ak Naasi, salaatu ala nabi, ñu fasaale ci aajo yëpp, ñaan Yàlla nangul nu ko, Yàlla nu ko Yàlla nangul, Barkeb Seydina Ababacar Laay, barke baayam Seydina Limam baay booy kenn du yow, jërëjëf. Amiin, amiin, amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin yaa rabbi, amiin, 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 amiin. Laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad